بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لولاه ما أوجد الله ما أوجد، وكل شيء أوجده الله تكريما لسيد البرية صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi safoo di déglu RTV Dakar, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñëwaat ak yéen suñu émission tafsirul Quran, incha Allah. Tabarakallahu, ñu ngi tegoon suñu baaraam a antum ashaddu xalqan ami samaau bannaha aw inna fi zalika la ibratan liman yaxsha. Ñu war a dalewaat a antum ashaddu xalqan ami samaau bannaha. Mbokk yi, tabarakallahu, waxoon nañ suñu borom ak yonent Yàlla Muusa fi nga xam ne moom la jaar ak moom, e tabarakallahu, waaye ak fi nga xam ne Muusa jaar na fa ki nga xam ne mooy Firawna, saay-saay bu mag boobu. Ba mu wan ko kéemaan ya nga xam ne moom la ko wan, faaraahul ayatal kubra. Waaye loolu lépp rek rien que mu mën a dellusiwaat wéetal boromam subhanahu wa taala. Waaye daal seytaane mën na ko, tabarakallahu. Mu daal di weddi, mu daal di moy, daal di dummooyu, ma ngay dox. Fa ashara fa naada fa qaala ana rabbukumul aala, mu naan gaa yi man maay seen Yàlla ju mag. Yàlla nag daal di koy jàppe, tabarakallahu, bàkkaar bu jiitu ba, waaye itam ak bu mujj ba. Mbokk yi, suñu boroom daal di samp benn laaj lu ñu tuddee ci wàllu bayaan istifham taqri'i, wala nga ne istifham tawbiqi. Waaw, dafa am lu ñuy tuddee istifham tawbiqi, am na istifham taqriri, am na istifham comme la ba Yàlla ne alam yajidka yatiman fa awa, loolu istifham taqriri Yàlla da koy saxalal. Waaw, aw am lu ñu tuddee istifham inkari, waaye bii nag istifham taqri'i la, maanaa laaj la boo xam ne day jàjji boroom. Waaw, wala nga ne istifham tawbiqi. Moo tax mu ne a antum, ndax yéen, ashaddu xalqan, yéen a gën a dëgër bind, ami sama, wala asamaan sa nga xam ne bannaaha, tabax naa ko man Yàlla. Waaw, tabax naa ko ca na ma neexe, tabax naa ko ci architecture boo xam ne amul ko tabax lu mel ni ki moom wala lu dëgëre noonu. Mbokk yi, kañ la fi asamaan nekkoon? Kan moo mës a dégg ñu ne asamaan si day fii dafa yàgg, dafa màgget, dafa xobbee ko, dañ ko war a defaraat? Mbokk yi, kenn mësta dégg loolu te doo ko dégg. Kenn mësta dégg ñu ne asamaan de place sangam la yem, boo yeggee place sangam dootoo gis asamaan. Mbokk yi, loolu lépp li muy wane yadullu ala xikmatihi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla ne ashaddu a antum, ndax yéen, ashaddu xalqan, yéen a gën a dëgër bind, ami sama, wala asamaan sa nga xam ne tabax bannaaha, tabax naa ko de, rafaa, ma yëkkati samka ak téegam, am téegam te mooy mbaaram de, fa sawaaha, ma yemale ko, kenn du gis tabarakallahu fii dafa gudd, fii dafa gàtt, wala fii dafa mel nii, fii dafa mel naa, déedéet. Waaw, moo tax moo waxoon ko ca suratul Mulk: farji'il basara hal tara min futur, summa arji'il basara karratayni yanqalib ilayka al basaru xaasi'an wa huwa hasir. Allahu akbar. Tabarakallahu, moo tax mu ne rafaa samkaha, yëkkati na ab mbaaram de. Gis nga Yàlla fii tam xikma bi mu fi wane. Xam nga bu fekkente ne da ngay daggante ak nit wala ngay débat ak nit, Da ngay wër argument yo concret yoo xam ne boo ko tegee du ca mën a dindi dara. Te Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala xam na doomu aadama yi ak seen xel ak ni ñu mënee dàggi. Gis nga, bu Yàlla njëkkoon a defar suuf teg ci asamaan, kon ñi gëmut Yàlla noon yi dañ naan Yàlla dafa bind suuf pour taxaw ci bind asamaan. Moo tax Yàlla nag bind asamaan ba pare door a bind suuf. Chet, xanaa foofu moom wax doo am. Kenn du ne Yàlla lii la def faral la. Moo tax mu ne rafaa samkaha fa sawaha, mu yemale ko, amul benn ayib bu ci nit mën a def wala benn gàggante. Wa aghtasha, mu lëndamal laylaha, guddi ga de. Bam pare nag Yàlla daal di koy organiser, def lu ñuy tuddee guddi, def lu ñuy tuddee bëccëg, def lu ñuy tuddee suba, def lu ñuy tuddee yor-yor, def lu ñuy tuddee digg bëccëg zawal, def lu ñuy tuddee tàkkusaan, def lu ñuy tuddee timis. Allahu akbar! Yàlla ku mën a organiser la. Loolu lépp day jàngal doomu aadama nu muy organiser ay doxalinam, waaye nu muy organiser addina bi nga xam ne Yàlla daf ñu fi indi pour ñuy doxal addina, waaye pour ñu dundal ko nag, paa nag pour ñu di ko yàq. Moo tax mu ni wa axtasha, lëndëmal na laylaha, guddi ga de. Mu nekk heure noppalu, mu nekk heure dallu, tabarakallahu, mu nekk heure boo xam ne léppay dal. Waaw, lu bare lépp naan selaw. Ña nga xam ne ñoo doon liggéey noppalu nañ, jur ga dellu nañ ci seeni waajur, ña nga tëdd, tabarakallahu. Nee na ña sonnoon doon liggéey noppalu nañ. E tabarakallahu, wa axtasha laylaha, mu lëndëmal guddi. Waaye itam saay saay ba nga xam ne lu bona ko ñor jóg na, tabarakallahu, pour doxal ay yitte moom itam. Wa axraja, mu génne duxaaha, ak leeram de. Duxa mooy yor yor, waaye nag mun na mu ci ay abraza nuuru shamsiha wa adaafa ilayha layla li annahu dhilluha wa shamsi lanna sirajuha. Allahu akbar. Wa axraja, mu génne duxaaha, ak yor yoram de, wala nga ne ak leeram. Bam defee lii lépp nag ba pare, wal ardu, suuf sa, ba'da zalika, ginnaaw loolu, daxaaha, la ko tàllal nag, mu daal di koy bind moom li nga xam ne mooy suuf. La tàllal li nga xam ne mooy suuf, donte leen ci mufassiré ne na bindoon na suuf de, waaye nag tàllalugu ko woon, da ko lem mu mel ni yow mi lem sa basang teg na li. Yàlla kon dina ci liggéeyam bam pare nag la door a tàllal li nga xam ne looy suuf mooy suuf. Allahu akbar. Loolu lépp li muy wane rek mooy ak xereñe moom suñu Borom subhanahu wa taala. Wal arda ba'da zalika dahaha. Axraja, génn na mina ci moom maa am ndoxam de, te mooy ba mu defaree suuf ba pare mu denc ci mboolem li doom aadama di soxla ci ndox ak la ca aju. Moo xam ndox la, moo xam gaz la, moo xam aluminium la, moo xam fer la, moo xam phosphate la, moo xam uranium la, moo xam lu mënti ke doon ci yi nga xam ne mooy développement rek. Yàlla fab ko nag daal di koy dëxëñ ci biir suuf, ne aca doomu aadama nag, génneel xel mi ma la jox, génneel xam-xam bi nga xam ne ci nga gënee leneen la dul yow. Allahu akbar. Wal arda ba'da zalika dahaha. Axraja minha, génne na ca suuf sama ndoxam mu ballal. Nga man ci bënn say forage di naan, bënn ci ay forage nit ñi di ca bay, tabarakallah, nga koy gos di ci génne or. Léeg-léeg nga gis ci li nga xam ne mooy jama, léeg-léeg nga gis ci déggal li nga xam ne mooy gaz, ila axir. Yooyu yëpp Yàlla nga ko doxañ ci suuf. Axraja minha maaha wa mar'aha, ak sàmmukaayam. Waaye itam mu saxal ci lépp loo xam ne moom la bàyyi ma bi soxla, moo xam ñax la, moo xam garab la, tabarakallah, ak yu mel ni ki moom bàyyi ma bu ne ak la nga ca soxla ca ñaxe ya. Ginnaaw loolu lépp nag, yéen bàyyi ma ya ngeen nekkaat moomeel ñeen doomu aadama. Ndax bu fekkoon ne la doomu aadama nar a xéewloo, ca la jur ga nar a bokk, kon dana metti. Waaye Yàlla ci mbaaxam, kenn ku ne mu jagleel la ca la nga soxla te doo yàqal sa morom. Nga bay sa gerte, fab gerte gi dundee, def diwlin, def nangam nangam, fab ngooñ mu dundee la ji la nga xam ne jur ga, waaye tourné jiwaat nag lekkaat li nga xam ne mooy jur ga. Allahu akbar.
Loolu lépp li may wane rek mooy kàttanal Yàlla ak xeeñam subhanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Wal jibaala, montagne yi nag, arsaaha, mu dëgërale ko ko de. Bam tabaxee li nga xam ne, tàllale li nga xam ne mooy suuf, mu fa montagne yi nag mu nekk comme yow mi nga xam ne yaay tabax, ni ngay jëlee say feer, tabarakallahu, daal di koy def ci koñ tabax yeeg ci digg bi fu mu aajo 3 mètres yu ne wala 4 mètres yu ne. Ah, Yàlla it suñu boroom subhanahu wa taala moo jàngal loolu doom aadama, ndax moo ne wal jibaala, montagne yi, arsa, dëgërale naa ko suuf si pour mu mën a dal, antami la bikum, pour mu bañ a jéng ak yéen. Waaye Yàlla, lii nga def le pour lan la? Mu ne loolu lépp nag mataan, xéwal la, lakum, ñeel leen, wali an'aamikum, ak seeni jur. Ah, loolu lépp daal xéwal la ñeel leen waaye ak seeni jur, wala kon mu nekkaat xéwal rek ñeel doomu aadama ba léegi, ndax wala qad karram na bani aadam, ndax jur yooyu yëpp doomu aadama bi moo leen moom. Yàlla na yooyu yëpp nag tekkiwut, ah, bu mu leen tax a fàttaloo mukk nag li ma leen li tax ma bind leen te mooy jaamu Yàlla, ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Waaw, bu leen bàyyi, bu leen tax mukk ngeen fàtte ne day jaamu Yàlla moo tax ma bind leen. Waaw, te lu ci waay def rek, tabarakallahu, ëllëg Yàlla nee na da nga ko gis. Moo tax mu ne fa iza jaati, boo xamante ne ñëw na, atamatu, mbir mu mag ma de, tamatul kubra, mbir mu mag ma de, te mooy anafqa thaniya, waluk ñaareel ba nga xam ne, ah, buñ ko walee ñëpp ñooy jóg, lépp lu Yàlla bindoon ñëpp, lépp ñooy dekki. Ah, lépp mooy dekki, tabarakallahu. Ah, ñoom ñëpp ñu teew li yawmil jazaay, ngir bi su fay ba. Moo tax mu ne fa iza jaati, bu ñëwee, tammatul kubra, mbir mu mag ma, te mooy anafqa thaniya, ndax nafqa wulaaga ci la lépp looy def. Iza nufiqa fi suuri fa za'iqa man fi samawati wa man fi l ard. Waaw, ah, summa nufiqa fi uxra fa iza hum qiyaamun yansurun. Ah, mu ne bu ñu walee wal gu njëkk ga ñëpp dee de, tabarakallah. Bu ñu walaate walu ñaareel ga nag, nee na ñoom ñëpp ñu daal di dekki de. Ah, moo tax mu ne fa iza jaati tammatul kubra. Ah, bés boobu nag mbokk yi, bés la bu màgg de, bés la boo xam ne, ah, yawma tazhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaara wa man bi sukaara walakin azaba la shadid. Yàlla mu ne bés la boo xam ne képp koo xam ne, tabarakallahu, da nga yor doom bu ndaw di ko nampal ak ndey ni mu ñeewante doom, ah, nee na bu mbir ma jógee da nga sànni sa doom jooju, fàtte ko ngir rëyu li nga xam ne moom nga gis. Allahu akbar. Ah, moo tax mu ne yow ma bés bu nga xam ne yatazakkaru, dana fàttaliku, al insaanu, doom aadama, ma saa, la mu defoon ci àddina de. Bés boo xam ne mboolem loo mës a def ci àddina ci lu baax wala safaan danga ko gis. Wa wajadu ma amilu xaadiran wala yuzlimu rabbuka ahada. Waaw, yawma yatazakkaru linsaanu ma saa wa burizatu, ñu génne, aljahimu, safaras, génne lima safaras jahannama de, liman yara, ñu di ko gis de, ñeel ña nga xam ne ñoo ca war a dem, ñeel ña nga xam ne ñoo texee di. Ñu génne li nga xam ne mooy safaras jahannama, safaras jahim, nee na ñu di ko gis. Ndeysaan, ña ngay tiit, waaw, ña ngay rëcc, ña nga naan: ay waay waay, Yàlla ak neexoon ñu def suuf, ak neexoon ñu doon suuf, nga xam ne kenn duñu mbugal, ay fu ñu jëm ak mbugal mi. Safara ngay mer, ma ngay buur, waaw, di tëb di jëm si ci ñoom, ndax yàkkamti leen rek, ndax li ñu lànkaloon Yàlla. Te wax naa ne safara ci kam gëmam kam gën a mere, kam gën a bañ, mooy ki lànkal Yàlla, ki nga xam ne moo bàyyi ndigal Yàlla. Moo tax mu ne fa amma man taxa, ka nga xam ne nag moom dafa beewoon, fa amma man taxa, ka nga xam ne dafa lànkaloon Yàlla, wa asaral xayaata dunya, mu gënal dund àdduna, topp ay bànneexam gënal ko àdduna, topp ay bànneexam àdduna gënal ko li nga xam ne mooy alaxira. Yàlla ne kooko dafay nal jaxiima nag safara jahim yel ma waa mooy saxukaayam de. Mu ne ka nga xam ne dafa beew, dafa loon dund àddina gii ci li nga xam ne mooy dund alaxira, fay nal jahima, safara jahim yel ma waa mooy saxukaayam. Waaw, moo tax ëpp na. Waaw, moo tax maam borom Tuubaa waxoon na ko de: man baa nuuran bi duja fasa yendamu de. Waaw, laa tashtari dunya bi uxra yaa fata, Man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Mu ne rikk waay, maam Borom Tuubaa nee na rikk waay, yow doomu aadama bi, bul jënde mukk àddina ci àllaaxira, ndaxte àddina lëndëm la, àllaaxira leer la. Mu ne ku fam nag lëndëm jëndee ko, ko fam nag ak leer, tabaarakallaahu, jëndee ko ak lëndëm, nee na da nga réccu de. Ah, fexeel ba jot ca leer ga moo gën nga perte lëndëm ga, moo gën a yomb ngay perte leer. Moo tax Yàlla ne fa maman taxa, ki nga xam ne dafa beewa asaral xayaat dunya, mu gënal dund àddina, fay nal jaxiima, safara jëm yel ma waa mooy doon saxokaayam de. Wa ma man xaafa, ki nga xam ne ragal na maqaama rabbi, taxawaayu borom ëllëg, ka nga xam ne nag bàyyi na xel boromam, a nekk ci ay ndigalam, moytu ay tereem, a xam ne lum yàgg-yàgg dana teew ci kanam boromam. Wa naha nafsa, mu tere bakkenam anil hawa, ci bànneex, bànneexu bakkan yi nga xam ne dara àndu ci ak ban ak lu neex Yàlla, mu poñe bakkenam ba tere ko ko, tabarakallah. Yàlla ne kooko day fay nal jannata, al janna hiyal mawa, mooy li nga xam ne mooy saxukaayam. Yàlla nañu bokk ci ñooñ. Kon daal li muy leeral foofu rek mooy ki nga xam ne moo nangul Yàlla, aljanna ma ngi koy xaar. Aljanna ngay sañse chaque jour, di defaru, di fopp, di xaar ñi nga xam ne ñoo nangul Yàlla. Waaye ñi nga xam ne itam nag, tabarakallahu, ñoo lànkal Yàlla day, safara ngay gën a taal, di gën a tàngal, di gën a xasawal, di gën a mettil mbugal ñeel ñi nga xam ne ñoo lànkaloon Yàlla. Allahu akbar. Mu ne ko yasalunaka, daañu la laaj yow Muhammad nag, xani saati, ci bis penci, ayyaana mursaa, kañ la teero kaayam de, maanaa kañ la. Mu ne loolu jële nañ ci Daxaak, mu jële ci Ibn Abbas, mu ne mushriko lu Makka dañu laajoon yonent bi naan ko waaw, di ko sabote naan ko waaw, yow da nga ne àddina day jeex, ñun ñu ngi fi bëgg a yàgg de, kañ la bokk ne ñëwaay, kañ la àddina di jeex? Yàlla ne leen jarta yàkkamti ndax dana ñëw. Waaw, jarta yàkkamti ndax dana ñëw. Yasalunaka, daañu la laaj, ani saati, ci bis penc, ayyaana mursaa, kañ la teeru kaayam, kañ la, fii ma anta min zikra, lan nga ca xam? Fii ma anta min zikra, lan nga ca xam? Ay laysa indaka ilma hatta taskura, wala nga ne ko xamoo ca dara ludul loo xam ne Yàlla la ko xamal. Wala nga ne leen xawma ca dara ludul li nga xam ne moom la ci Yàlla, moom la ma ci Yàlla xamal. Waaw, ne leen daal ila rabbika muntaha, jeexu kaayam kañ lay jeex, xam-xamu jeexam ban heure la, loolu nag ila rabbika, ma nga ci sa borom. Man xaw ma kañ lay jeex, xanaa kay Yàlla daal jox na ma ay màndarga ne heure boo gisee nangam xamal ne saa soreetul, tabarakallah. Waaye kañ la, ban heure lay jeex, loolu nag xaw ma ko, Yàlla moo am compétence boobu. Waaw, ila rabbika daal muntahaha. Innama anta, xamal ne yow Muhammad, munziru, da ngay waar, man yaxsha, ñi nga xam ne ñoo ko ragal. Yow daal xamal ne sa waar googu ña muy jëriñ mooy ña nga xam ne ragal nañ ko. Kan ñoom dafa mel ni que ñoom nag ak seen wax ju bëri ji yëpp dañoo ñàkk jom rek, waaye bis buñ ko gisee, kan ñoom dafa mel ni que ñoom yow ma yaraw na, bis buñ ko gisee, lam yalbasoo, saxu ñoon ci àdduna, illa asiyatan, ndare li nga xam ne mooy benn ngoon, aw duxaaha, wala yor yor. Bés boo xamante ne tabarakallahu gis nañu lii nga xam ne mooy bis penc, dafay mel ni àdduna benn suba lañ fi am wala benn ngoon, ndax tiitaange goo xam ne moo leen jàpp. Kon bu ñuy laaj naan kañ la nangam nangam di la ñaawal istizaan lakka, loolu bum la jaaxal de. Bés buñ la gisee, bés bu ñu gisee li nga xam ne muy bis penc, wala danañ xam ne tabarakallahu ñëw na te Yàlla du caaxaan. Kon mbokk yi, suratu Nazi'at ngi noonu, foofu la yum tabarakallahu. Ka annahum li yawma yarawnaha lam yalbasoo, saxuñu ci seen bàmmeeli, saxuñu ci àddina, illa asiyatan aw duha, ndare suba, benn bëccëg lañ caam wala benn ngoon, loolu la ñuy foog ngir njàqare goo xam ne tabarakallahu la na leen. Xam nga doomu aadama léeg-léeg mu nekk ci xéewal yu ne, waaye bés bu ko Yàlla roofee benn heure njàqare, mu fàtte, mu caaleeg mboolem xéewal gu mas a am ci àddina.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yal na Yàlla xiir ñi ci boppam, xiir ñi ci jaamu Yàlla. Waaye yal na Yàlla moytuloo ñu bakken. Yal na ñuy bàyyi xel place boobu nga xam ne mooy teew ca suñu kanam boroom ëllëg yawmal qiyaam. Kon auditeur te RTV yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal ci seen safoo gi ak ànd gi. Tabarakallahu, yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñu mbir. Axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.